Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ke assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu baal, boole ñu defal tawfiq ak taysiir. Kon ñu ñëwaat ci téere bi nga xam ne mooy Tazawudu Sigaar ila jinaanillaahi dhil anhaar. Kon ñu taxawoon ci leçon bi mujjoon ci farata yi génne azaka, maanaam azakaat, jëmmi azaka ci boppam, ay farataam ak ya nga xam ne warees naa sàmmonteeg moom ci wàllu génne azaka. Gannaaw loolu kon tey dugg ci buntu aj Makka, te mooy nekk buntu bi mujj ci arkaanul islaam, ponki lislaam. Ba ca mujjoon mooy aj Makka, xajjul bayti. Kon ci ay farataam lay ñëw. Bu paree ci ay farataam, incha Allah dana ñëw ci ay sunnaam. Kon mu ne faslun, li ab teqale la, wala sax xam naa kon bala ñoo tàmbali ñuy niñ ko daan sàkkoo rek. Waaw, képp koo xam ne mi ngi ñuy doog a jot, muy abonné bu baax te di partager njàngale mi gën a yaatu. Toujours dañ koy fàtte, waaye ci liggéey bi la bokk. Mu ne faslun, li ab teqale la, fil xajji, ci aj Makka. Nee na kon dog bii dafay jàngale aj, waaye nag lim bëgg a wax rek mooy fii faraidul xaj, ci faratay aj Makka rek la bëgg a wax. Moo tax mu ne faraidul xajji, faratay aj Makka wala faratay aj rek, ndax aji faneen moom amul. Voilà, faraidul xajji, faratay aj. Waaw, fenn la ñuy aje mooy Makka. Waaw, amul beneen bërëb bu ñuy aje ko. Moo tax kon jërul wax faratay aj Makka, jëru ci yokk Makka. Faraidul xajji, faratay aj, arbaxun, ñeent la, ladayhim, fa ñoom boroom xam-xam yi niñ jàngalee faratay aj, nee na ñeent la. Fal ula, bu njëkk ba, an niyatu, mooy yéene, alaama ca la nga xam ne yusra'u, def na ko yoonal. Nee na ñeenti farata la am moom aj. Bu ko defee kon ba ca njëkk mooy yéene. Yéene moom daa mënta ñàkk ci benn jëf goo xam ne ak jaamu Yàlla la. Bam ne koor, ne woon na la yéene farata la. Bam ne laa sangu farata, danaan la yéene farata la. Bam ne laa jàpp, danaan la yéene farata la. Bam ne laa julli, danaan la yéene farata la. Gis nga kon bim ne laa aj Màkka it, danaan la yéene farata la ca. Mooy li ñuy wax armal. Waaw, mënta ñàkk muy yéene aj ki. Su maadu di topp na nga lim ak tawaafa wërga lil ifaada, ñel ifaada. Mooy nee na na nga limaale it, wala mën nga jàll. Su maadu di topp limal ak tawaafa wërga lil ifaadati, ñel ifaada, saaniyatan, mu dem ñaareel laxaa ñeel farata ya, bi xayri fanatin, ci lu dut fen. Bu defee kon ñaareelu farata yi nee na mooy tawaaful ifaada. Xam nga aj Màkka dafa am lu ñuy wax tawaaful quduum, am lu ñuy wax tawaaful ifaada, am lu ñuy wax tawaaful wadaa, wala maanaa tawaaful ifaada, tawaaful xudum. Mu ne kon Tawaaful xudóom xëy na dana ko lim ca sunna ya, bu dee bokk na ci sunna yi, waaye tawaaful ifaada moom nee na farata la, mënta ñàkk. Nee na mooy ñaareelu farata yi aj Makka. Xëy na buñ demee ca déedéet, boobu tawaaful ifaada boobu lay lim ay sunnaam. Dégg nga, waaye bu dee tawaaful xudóom moom nekkut farata, mooy wër gi nga xam ne moom boo ñëwee moom ngay nuyoo kaaba gi, wër gu njëkk ki ngay def. Wa sax yu naa ak sunug dox, wa sax yu naa sunug dox bayna safa ci diggante safa wal marwati ak marwa, saalisatul mahduudi muy ñetteelu lañu lim doona mireetin ci lu werante. Sax yu day nekk mubtada, bu ko defee faa'ilam mooy saalisatu, mubtada mooy xabaram laa bëgg a wax. Kon sax yu day nekk mubtada, waaw, bu ko defee xabaram mooy saalisatu. Bokk na ci farata yi dox safa ak marwa, li ñuy wax safa ak marwa, moom it farata la, mënta ñàkk. Nee na loolu mooy ñetteelu farata yi. Su mal wuquufu topp taxaw bi arafa ci arafa, nee na bi arafata ci arafa. Dégg nga, raabiatul arbain mooy ñeenteelum ñeent ya. Dégg nga, bu ko defee isma déggal lii ñeel ma ak kun nekkal saa maarifa di boroomu xam, yooyu moom yum dugal ci wax ji la rek, waaye lu muy motale way wi la rek. Kon bu ko defee sumal wuquufu topp taxaw bi arafa ci arafa, isma déggal li ñeel ma, raabiatul arbain mooy ñeenteelum ñeent ya, ku nekk saa maarifa di boroomu xam. Ñeenteelu ñeent yi mooy farata yi, xam nga dañ la ñeent la, voilà, ba leen ñeenteel, ñeent yooyu ba leen ñeenteel mooy taxaw arafa. Taxaw arafa kon farata la, mënta ñàkk ci aj Màkka. Kon ñeent yooyu ñooy faratay aj Màkka. Incha allah bu subaa dana ñëw ci sunna yi. Sunna yi nag dana xaw a yaatu, ndax bu ne yéene muy armal day wax farata ya ca aju, bu ne at tawaaf day wax farata ya ca aju. Bu ko defee it li ma maa ngi juum sax, maanaam bu ne yéene muy armal day wax sunna ya ca aju, waaw, tawaaf it noonu, taxaw arafa, yooyu yëpp bu mu ci wax dana wax sunna ya ca aju. Kon ay sunnaam moom xaw naa bari, ndax mat na 18. Kon loolu kon danañ ci ñëw incha allah ci dars bi ciy topp. Bu ko defee kon farata yi ñeent la, ba ci njëkk mooy yéene, ñaareel ba mooy li ñuy wax tawaaful ifaada, ñetteel ba mooy dox safa ak marwa, ñeenteel bi mooy taxaw arafa. Kon loolu mooy farata yi aj Makka. Kon ñeent yooyu mooy li nga xam ne mënta ñàkk ci aj Makka. Buñ ne farata la mooy mënu caa ñàkk, bu ca amul rek la nga doon def mënees naa jàpp ne zéro la, baaxut. Kon foofu lañ ci yem. Lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ko sant, lépp lu ci dënk bi doon jéem a leer la ñu koy jéggalu. Bu ko defee kon niñ ko baaxoo waxee rek, ñu gën di abonné, di partager mbokk yi bu baax ci vidéo yi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.